Boo xam ne gii waaju ko màggal màgg. Màggal guddig aljuma moo dig màggal ku Yàlla santaane dee leen ko fàggul. Ngir aljuma di seydul ayaami ni Mustafa di seydul anaami. Dug leen nu wàlli màggal ak bur Yàlla goo xam ni yooneen baa ko xooteel Yàlla. Te weer wu ñëw xam ca yeneen ci màggal, te ku ca ñëw ñu ful ca yool ya tàllal. Guddi gu ñëw bur Yàlla naa yaa jannati, loo yitte woo tey? Mun a xayrul ummati, xeetu yonente bi alayhi salaam. Yàlla ne xeetu Mustafa laay ñaanal, maag saay malaayika, maag saay malaaka, te danaa leen jéggal. Yallaahu la tuasibanna ahada min ummatil maahi bi jaahi ahmada. Lii la malaaka yay fanaane abada fi laylatil jumhati xeetu ahmada. Guddi gu nekk 12 saala, bëccëg bu nekkit 12 saala. Saa su sa ñëw xool naa ca xeetu yonen fanweeri xoolin, ku ko gëm doo waane. Xoolin bu nekk ma goreel ñay topp 500,000 ak lu topp 5050 jot gépp guddik aljuma, man rek kay borom. Asalaamaaleykum groupe Wax Sa Xalaat, seen mbokkum taalibe Adama Diouf mooy leen di nuyu, di leen siyaar, di jël siyaar bi di ko teg ci loxo sëñ Modou Moustapha Lay ak sëñ Baara. Di nuyu képp koo xam ne sam numéro mi ngi ci biir groupe Wax Sa Xalaat, di leen siyaar ci weeru tedd wi di weeru gàmm. Te gàmmuk ren dafa daje xéewal, guddik aljuma la dajeel, guddi goo xam ne Yàlla sunu borom nee na moo koy fayal boppam, mu dajee gàmm. Te gàmm am na lu ci Sëriñ Saali wax, nee na gàmm ñëw nga yemale ko guddi yowayoon, dara jëru ko ci jullit. Kon bu kenn xeeb dara, ku mën a tàngal sa kafe, sa meew, say beñe, yóbbu jox ñay gàmm, dana baax ci yow lool. Wala bi xarit dirhamin, doonte dërëm la sax, nee na yóbbul, bul xeeb dara daal. Guddi gu ñëw a yebal Jibrilu booleeg malaayka wa Mikaayilu, ñu dem fa baytil mahmuur fanaane julli ak a ñaan ñelay xoor. Loolaay sama màggal ba ñuy julli fajar, ñoo ànd del si asamaaw, yendoo ci kër ñoom malaayka yi. Su ngoon jotee ma bind mboolem yoo dencal ko xeetu Mustafa. Yàlla denc naa fa taxtal xarsi, maanaam ron aras. Meen malaaka mu 100,000 bopp laa ko poose, maanaam 100,000 bopp la am. Boobu ne toll ni yaatu ayub suuf si, boobu ne xam téeméer kanam gu nekkee xool njool Màkka ñoño, kanam gu nekk xam 100,000 giñ ya xam 100,000 làmmiñ, làmmiñ ya xam téeméeri waxin wu nekk jégalu xeetu lamin, làmmiñu wax 100,000 juddu ci ay malaayka te dootuñ fàddu. Ñépp di ñaanal Mustafa xeetam bi fi laylati jumxati ak yoona bi. Jullit bu julli di ñaan ci aljuma, sunu boroom warlu ne dootu la duma. Jullit bu julli juma mbaate nga xoor aljuma mbaa nga sangu aljanaay sa muur. Jullit bu màggal guddi gañ fay la yoolu guddi yoman jama. Yàlla na nu buur jéggal ci barkeb aljuma sunu mbooloo ak jigéenu waajama. Amina dar.
Jërëjëf Baye Adama Diouf, doom ci sëñ Omar Diouf bu Thiès. Ba Adama, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax, di la ndokkeelaat bu baax, di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñ bopp, di wax ne yàlla na Yàlla guddal sa fan. Wax dëgg Yàlla, yaa ngi ñuy defal lu am solo. Yàlla na Yàlla tax ci sa barkeb baay ba, ci barkeb xasida yi. Jërëjëf Baye Adama, yàlla na Yàlla fay yiw.